Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, daleen ak jàmm ci seen récap du jour. Ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Wàllu people nag lañ koy tàmbale, daal di ñëw nag ci tontu ki nga xamante ne moom moo di Abiba, ginnaaw ba ñu ko laajee ci affaire Dieyna Baldé. La mu ca wax nag daañu leen ko jukkee ci xibaar yi. Ba tey nag ci wàllu people, daañu addu ci xibaar gi nga xamante ne moom moo ñeel ki li di Pendo Guissé. Ci ab vidéo daal bu ñu fësal, ñu wone ko ci ak acteur bile nekk ci série Infidèle di wucuru Bouba. Mu mel ni rek ñu bëri daal di jàpp ne daal jamono ji ñoom ñaar seen diggante dagan na ba dañuy sëy. Loolu lépp nag dinañ ci indi ay leeral. Mbokk internet ci pàcc gën a fës nag ñu ngi noonu, ñu ñëw ak yéen ci jukki xibaar yi, daal di ñëw nag ci tontu li nga xamante ne nii ki la di Abiba tontu na ko gannaaw ba ñu ko interpellé rek ci affaire Dieyna Baldé ak na mu fa demee woon ak producteur am boobule woon doon ki li di Bril. Moom daal Abiba la mu xam ne rek moom mooy di àddu ci mbir moomu benn yoon. La mu xam daal moom moo di dafa nekk ci yoon te rek mu ngi def kéemtulaay kattanam rek ngir mën a matal li nga xamante ni daal moom la nekk di def. Ci tënk daal, li nga xamante ne ni moom moo di carrière am moom moo ko ñor, te sax nag bëggut di wax ci ay waxi jàmbur. Loole daal Abiba daal di xamle rek ci affaire Dieyna Baldé. Ba tey nag ci wàllu people, daañu waxtaane rek xibaar bi nga xamante ne ni waa Feeling Dakar ñoom ñoo ko joxe tey, wax rek ne kii di Pendo Guissé daal dafa marié ak ki nga xamante ne moom moo di Bouba, nekk acteur série Infidèle. Xibaar boobu nag ñu ngi ko joxe ginnaaw bi nga xamante ne nii publier nañu ab vidéo boo xamante ne ñu ngi ciy gis ki di Pendo ak acteur boobule, ñu daal di cay bind nag "My love". Mu doon nag loo xamante ne ni xëy na ñu bëri rek jàpp nañ ne message la boo xamante ni daal dafay wax ne ñoom ñaar takkante nañ te ñu ngi nekk. Am na nag ñoo xamante ne nii seen xel tey na ci, ñu jàpp ne daal xëy na ab clip lañ doon tourné wala sax nag ñu ci doon fo, waaye nag am na ñu bëri daal ñoo xamante ne nii jàpp nañ ne diggante boobu daal amut wala sax nag mënta ne. Daañu leen digtal itam révélation yi nga xamante ne nii taskati xibaar bi di Pape Alé Niang daal dina koy def ginnaaw bu mu àddoo ci affaire kilifa ak li nga xamante ni daal moom lañ leen toppee, moom moo di rek wàllug escroquerie ak trafic de passeport diplomatique. Pape Alé Niang nag daal dina rek loolu dara du ci yoon, te sax nag ki li di président Macky Sall sax nag lay waxal, daal di koy rek ne wax rek ne na jël benn jour rek daal di laaj ki nga xamante ne moom moo di doomam di Amadou Sall ndax rek musul dugg ci affaire passeport diplomatique yooyu. Bu boobaa rek dina xam fan la dëgg gi féete. Ndax mbiri passeport diplomatique daal fii ci réewum Sénégal sax nag ak yeneen dëkk ya, da ngay dem rek tugal daal di fay gis ñoo xamante ni daal ay wuyu lañ, waaye daanaka dañuy am passeport diplomatique fii ci réewum Sénégal. Mu rek daal di wax ki nga xamante ne moom moo di président Macky Sall na def rek enquête ngir mën a xam ñooñu fan la ñu jëlee seeni passeport diplomatique. Daal di ñëw nag ci interview bi nga xamante ne ni actrice bi di BBC accordé na ko ab taskati xibaar ginnaaw ba ñu noté rek ab absence bu yàgg. Moom nag mu bokk ca la mu xamle rek wala bokk ci li ñu ko laaj ana lan moo tax rek mu préféré daal di dem fële ca États-Unis daal di fay accoucher doomam. Waaye nag mu bokk ca la mu xamle rek moom moo di daal ba mu demee fële ci États-Unis saytu na bu baax médecin nañuy taxawoo nit ña feebar ak nañu amee yërmande ci ñoom. Moo tax nag mu sawaree fa woon daal di fay muccee, ndax rek ba mu demee gis condition yi foofu daal di koy tekkale ak condition yi ci fii si réewum Sénégal, daanaka rek xolam dafa tooy. Mu nag dellu di ñaan médecin fii nga xamante ne réewum Sénégal la ñu nekk ñu gën di taxaw rek maladie ngir mën leen jàppale bu baax ci seeni wérgu yaram. Talaata tey bokk na itam ci li ñu jukki ci xibaar yi affaire Fambaye Mbow ak feebar bi nga xamante ni daal moom la nekkaaleel jamono ji. Mu doon nag feebar bu ko sonal loolu ba taxoon na nag mu def ay interview yu bari rek di ci sàkku ngir ñu jàppale ko ngir mu dem rek faju ji fële ca Italie. Ki nga xamante ne nag moom moo di Adamo daal di ci ñëwaat nag largement, daal di rek ñaan asaka rek nit ñi delloo ci seen xel, ndax it nag bëri na lool lu ñuy gis askanu Sénégal kuy génn di yàq ay millions ci ay kasaw-kasaw, te ki nga xamante ne moom moo di Fambaye jamono ji dafa feebar te dafa sonn, ndax it nag boo ko gisee sax na muy waxee mu ngi ci entre dund ak dee. Ba tax na nag daal moom Adamo dox na ci ay tànk jàmm, ba tax na daal ba ñu ko xamalee moom Fambaye ne li mu am comme feebar mën nañ koo fajee fële ca Italie, moom moo dox lépp, te sax nag ñi ko wax ne mën nañ ko faj gratuitement lañ ko koy defalale. Xanaa rek lu mu demee ca dëkk ba moom la.
nekk rek di lijjanti. Adamo nag tànk yam ca def rek moom moo di daal benn ci ay magam moom moo di rek liggéey ca foofu ci ab commune bu nekk fële ca Italie, mu daal di nag saafonte ak moom ci problème bi nga xamante ne moom la Fambaye daal di am. Magam jooju daal moom moo saafonteeg gouvernement foofu ci Italie ak yenn ci ay ministres yoo xamante ne xam na leen, ñu jokk ay information yu baax te wóor. Ca la ñu ko xamal rek ne mën nañu fàcc kile di Fambaye gratuitement, maanaam rek du fay dara, waaye nag pour loolu dañ ko war a utal vol spécial. Loolee lépp nag wax na ni moom Adamo moom moo ko dox, te ku ko weddi rek na woo ki nga xamante ne moom moo di Fambaye, mu daal di rek confirmer li nga xamante ni daal moom la Adamo daal di xamle. Adamo nag bokk ci la mu xamle ne rek loolu moom moo ko dox te coow jibut, toogul fenn di ko wax. Xanaa tey ji nga xamante ni rek cas bi dem na ba critique ba ñu war a évacuer ki nga xamante ne moom moo di Fambaye, daal di nag ñaan ku ci mën def rek doole mu def ko. Te saxee nag bu ñu demee ba mbir mi te ministre bu nekk fële ca Italie ci boppam dina leen jébbal ab këyit boo xamante ne nii daal ki nga xamante ne moom moo di président Macky Sall lam ca war a def rek moom moo di signé ko, daal di may visa ki nga xamante ne moom moo di Fambaye ngir rek mu mën a dem daal di faju fële ca réewum Italie. Loole daal Adamo daal di xamle rek ci situation ki nga xamante ne moom moo di Fambaye Mbow ak naka la ñu ko mën a fajee fële ca Italie, di ko ñaanal rek moom soxna soosu mu daal di rek am tan bu baax a baax. Affaire avortement médicalisé, ki la di Imam Kanté génn rek daal di indi ay kàddu ko dëggam ca mbir ma, ginnaaw bi nga xamante ni daal gis na ay responsable politique yu bëri yu àddu ca mbir ma, daal di wax rek ne ñoom d'accord nañ ci li nga xamante ne nii moom moo di avortement médicalisé. Moom nag mu génn daal di wax ne yenn kàddu yi daal mënu koo comprendre. Moom Ahmadou Makhtar Kanté, ñu gën ko miin ci Imam Kanté, daal di nag wax responsable politique yooyu ñu dem ci seen parti yi daal di leen laaj lan mooy seen position ci question avortement médicalisé. Loolu la ñuy xaarandi ci ñoom, waaye rek du ci rek kenn kuy génn ci réseaux sociaux yi daan def ab post daal di wax rek ne d'accord na ak li nga xamante ne moom moo di avortement médicalisé, d'autant plus que ci ay xalaatam daal wala bokk ci li l'islam wax, d'accord benn yoon ci li nga xamante ne ni moom moo di avortement médicalisé, ndax jàpp na ni daal dafa xaram. Ñu ñëw nag ci ab kaawu pédophilie boo xamante ni daal moom moo lëmbee réew mi di États-Unis, ñeel nag benn doomi Sénégal nekk nag ab célèbre lutteur ci làmb ji. Moom nag la ñu xamle daal ca mbir ma moom moo di rek jamono ji la ñu ko toppee rek moom moo di ab affaire pédophilie ci ab mineur bu toll ci 9 at, maanaam 9 ans. Mbër mu siiw moomu nag initialu ay turam nekk M Ndoye, mu ngi toll ci 40 at, 40 ans. Moom daal bëri na loolu li nga xamante ne nii moom moo di chef d'accusation yu ñu ko toppee, ñu mën cee lim wàllug pédophilie au premier degré, waaye itam nag li nga xamante ne moom moo di agression sexuelle ak it agression ak intention wu commettre li nga xamante ne moom moo di ab acte de pédophilie toujours au premier degré. Mu doon daal ay chef d'accusation yoo xamante ne ni daal procureur général bu ab bërëb bu nekk fële ca États-Unis daal dina koy teg nag ci ndoddam. Ñu bëri nag di laaj anakan moom moo nekk rek mbër mu siiw moomu toll ci 40 at mi nga xamante ni daal wàllu pédophilie lañu ko toppee. Ci wàllu tàggat yaram la ñuy tëjee xibaar yi, daal di àddu nag ci kaa ki nga xamante ne moom moo di Aliou Cissé, nekk nag entraîneur Lion du Sénégal. Li ñu xaatim nag daal di koy jëmale ci moom, moom moo di rek Aliou Cissé moomu daal nekkatul officiellement entraîneur équipe nationale bu Sénégal, ndax it nag mandaawam jeex na depuis 31 août 2021 bi ñu génn. Contrat am nag ñu ngi ko signé ci atum 2019, ba tey nag ci atum 2021 contrat am boobu jeex na, te jamono ji li nga xamante ne nii moom la nekk di liggéey daf koy def rek sans contrat. Expiration contrat Aliou Cissé moomu nag daal di coïncider avec prochaine Coupe d'Afrique bi nga xamante ni daal ci at mi daal lañu ko rek nar a tëgg. Mbokk internet yi, loolu jotoon ruus ci xibaar yi. Cant ngërëm ñeel na leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, di leen jox dig daje ëllëg. Jërë ngeen jëf.